Amoon na jigéen ju fi nekkoon, daf daan waaxu rek topp mbedd yi, ñu di ko wax Maam Booli. Waaw, ma xamoon ko lool nag, di ko faral di tooñ. Ndeysaan, yànd ak moom nag dañ ko daan fàttali démb rek, waaye duñ ko fàttali tey. Ma rombe, ma ni ko: Maam Booli, foo jëm? Mu ni ma: dama teeru ji Blaise Diagne, doomu Ndar la nag. Ma ni ko: Blaise ba mu dee kenn xamul kañ la. Mu ni ma: Blaise Diagne deewul, moom mook Njaay Clédor ñooy ñëw tey ci Tiwaawan. Fekk démb rek lañ koy fàttali, waaye duñ ko fàttali tey. Ah, mais démb ak tey yëpp ngay boole, farata la, farata la. Amoon na beneen mbokk bu xel mi wàññeeku bu ñu wax Ibra Ndooy, bu gëm li mu nekkoon la, te muy ndënd yile. Waaw, ku gëmoon ndënd la, moo daan yenul ndënd ku ñoo wax Yuga Faali Mbeng ak Taani Bay. Wallaay ndeysaan, bu yenoon ndënd mi dafa diis ci moom, bu jaaree ci buntu daara ji, maa ngee jàng. Ma ne ko: ma Ibra, foo jëm? Mu ne: ah, tey farata dafa am, ndënd mi kat mooy farata bi. Comme yenn yi dama daan seetaani sabar, la ma ci gënaloon mooy ma dend ak moom di ko seet ba xam xaalam nu muy mel. Benn bés ma dend ak moom, taani jël ndënd mi, jël galan bi, dóor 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 dóor, mu gestu ma li ma wax ci waa ji. Ma ni ko: ci lan? Mu ne: mi ngi rey nit ñi di. Wallaay ndeysaan, léeg-léeg mu fàkk suuf si ba mu des kekk bi, mu jël nopp bi taf ci di déglu ndënd mi. Bu ko dégloo ba mu yàgg, mu jóg xool ma ni ma: lay lay la la. Moo tax shawq beneen affaire la. Moo tax shawq beneen affaire la. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Moo tax shawq beneen affaire la. Maodo tudd na ko, tudd na shawq, tudd na zawq. Waaw, ñaar yëpp Yàlla koy joxe.